Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokk yëpp. Dañoo ñëwoon rek gunge Serigne Cheikh Fatma ci waxtaan wi. Noo ngi siyaare Serigne Mouhamadul Mamoun mi kilifa gi ak mboolem njabootuk Serigne Bakki Kandi gépp. Waxtaan wi mat na sëkk. Sëñ Cheikh mi ko doon def itam di ko ñu xam, am na liggéey bu ko Serigne Mountakha doon liggéeyloo ci xasaayid yi. Keroog lam seere mooy sunu bor daf ne sunu borom defal nañu ci moom ak jub, ak jub. Loolu sëñ Mountakha wax na ko ci kàddoom, loolu rek doy na. Lii mu doon waxtaane itam ne àddiya la, xalaati àddiya la. Nii mu ko tërale nii, àndoon na maag moom ba ci sëñ Mountakha mu jébbal ko ko lu jiitu mu koy leeral nii. Sëñ bi keroog daf ci bég ba ne jàppoon na ne xalaat yu mel nii ni kenn du ko ci jàppale ni mu nekkee woon, ni mu nekkee ci xelam. Nga xam ne kon yéeneem la, waaye nag moom semb yu bari yeeg li na ci xel mi dafa tax yu bari àgg gu ca, waaye yii yëpp mi ngi ci xel mi. Gis nga barki dem li mu wax ci jumaa ji bi muy yëkkati liggéey bi, dafa ne xalaat bi nekkoon na ci xelam, fitnaal ko te xamagut li mu war a def lan la. Yëg na ne am na lu mu war a def, waaye xamagut lu mu doon. Gannaaw bi la leer ci moom mooy liggéey bi muy bëgg a liggéey ci jumaa ji. Noonu nag lee ni la lii rek, waaye yëpp bu ko fi Yàlla bàyyee dana ca àgg. Sëñ Cheikh tàmbali leeral nos, tàmbali ko ci yonent bi ni mu nose woon mbiram, indi xisab sayyiduna al Xubaab ibnul Munzir. Keroog xare Badar, yonent bi fa mu jëkk a wàcc def na ko wax yu la wala pexey xare la? Mu ne ko pexey xare dong la. Mu ne kon nag nan dem ba gën a jege ndox ma. Moo tax sëñ Tuubaa mu tuddee Xubaab ca asmaa ahli Badr, mu ne Xubaab mi nga xam ne xalaat ba wane na bunt, loolu la ci jublu. Wa suq ridaaka ilal xubaabi man ra'yuhu qaada li xayri babi. Mooy fi mu tàmbalee. Kon ñëw nag ci sëriñ sëñ bu mag bi, ni mu fonke woon tàmbalee, ni mu fonke woon rendez-vous. Am na naar bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Sullah. Sëñ Tuubaa da ko ne gannaaw gee soxla naa la bis. Gannaaw gee nag waxtu woowu muy taw, taw bu baree baree bari, waaye ci biir taw bi ñu gis sëñ bi di yëngu, di yëngu, di ñëw. Mu ne sëñ Mat Lamin Jóob, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi mu toogal na ko kooku sëriñ bi la. Mu ne ko ash-shaykh fil matar, taw bu bari bii sëñ bi ne ci biir di ñëw. Mu ne ko sëñ bi xamulub taw ak lu dul taw, ginnaaw nee na la danaa ñëw gannaaw gee rek, faaw dana ñëw. Kon noonu la fonke woon rendez-vous, noonu la nose woon mbiram. Abdullahi Sullah moomu nag, jataay boobu ko sëñ Tuubaa soxla woon, ci la ko joxe woon xasida ak jaawartu. Ci la ko waxe woon ne ko xasida ngi fi goo xam ne ku ko mokkal, Munkar ak Nakiir duñ la laaj ci sa bàmmeel. Mu ne ko ana? Mu ne ko mi ngi ak Muhammadul Amin. Abdullahi ibnu Sullah moo ne woon sëñ Tuubaa: la in fuqta kullal awliya mutaaxiran fa xayrul baraya fil qurunil awaaxiri. Boo mujjee ñëw ci wàll yi ba noppi jiitu, loolu yéemewul, ndax yonente bi mujjoon a ñëw te moo jiitu yonente yëpp. Abdullahi Sullah moomu li mu waxit ne sëñ bi kenn ku ne dala daa jox sa cëru bopp nosin wi, kii ca dénkee lay ne, kii ca weñ ya, kii ca barab, kii ca ñii ca mbind kaamil ya. Gis nga ni mu nose woon ba sëñ Mbàkke Kanni mu féetale woon ko di lawetal lépp lu muy jëfandikool boppam, ba àggoon ci ne sëñ to jëfandikoo lum lawetalut, maanaam lum rendiwut. Noonu la ko féetale woon ci mbind muy bind kaamil. Am na kaamil boo xam ne gis naa ko mu bind ko ba mu noppee, sëñ Tuubaa bind ca suuf. Dama fi mas a tudd nag ab kaamil bu mu bind moo sëñ Masamba Kanni, mbokk yi topp si ma naan ma foo ko gisee. Waaye bii moom na ngeen jàpp ne sëñ Cheikhouna fàtte naa fu ma ko giseeti woon, fàtte naa ko. Xam nga loo fàtte te jàppoo ne da nga ko fàttali ko moom, pexe amu ci, looloo ma ci dal. Waaye ba mu kaamil ba mu noppee, sëñ bi daa bind ci suuf ñaanal ko: bismillahi irrahmani irrahim, allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, wajzi kaatiba hada almushafi xayran tudxiluhu bihi aljannata allati wuida almuttaquuna bila xisaabin, amin ya rabbal alamin. Gannaaw bu mu jullee ci yonent bi, tàmbali ci turu Yàlla, julli ci yonent bi, julleem googu muy baaxoo di julli, dafa ne mi ngi ñaan Yàlla mu fay ki bind kaamil bii aw yiw, yiw woo xam ne dana ko ci dugale aljanna te deesu ko xisaab, amin ya rabbal alamin. Muy sëñ Mbàkke Kanni, njaboot gépp nag ak ndun ñëpp, Yàlla nanu dugg ci biir loolu ci barkeem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.